Jigéen ñi. Alors Ndeye Astou Ba, am na beneen actualité boo xam ni j'aimerais qu'on en parle, mu di mbirum Adji Sarr ak Ndeye Khady Ndiaye. Ni kii démb moom Ndeye Khady Ndiaye ak Adji Sarr, barki démb wala démb, je sais pas kañ la, nekkoon nañ en live, moom Ndeye Khady Ndiaye, Adji Sarr ak seen bàjjan, ki góor kooku ñuy woowee góor jigéen boobu ñuy woowee am su bàjjan, seen bàjjan la, sama yoon nekku ci. Alors mu nekk coow loo xam ni actuellement wax ca wax nañ ci wax ju salte jëme ko ci Ousmane Sonko. Am na ci kàddu yoo xam ne aussi xëy na man bi ma ko déggee aussi am na lu ma jaaxal, ndax maa ngi fi doon dégg Cheikh Bara Ndiaye derrière ci weer yi nga xam ne moo waa noo weesu, mu ne Ousmane Sonko, famille Diomaye ñi ngi waajal ab complot contre Ousmane Sonko. Ñu bëri itam gis naa ci commentaire yi seen xel ci loolu la demoon. Alors la sortie de Ndeye Khady Ndiaye ak Adji Sarr jëme ko ci Ousmane Sonko, ban jàngat nga ñu ciy defal tey?
Oui Abdoul, am na solo bu baax a baax. Yaakaar naa ni man seetaan ma woon en direct li nga xamante ne moom lañ doon yëkkati di ko wax, parce que Yàlla def na ni xam nga bu fekkee ni da nga nekk ci monde intelligible, voire monde suprasensible, am ci ñoo xamante ne dañoo nekk ci monde du sens commun, wéruñu ba pare bëgg a convaincre nit ñi, dafay xaw a doy waar. Moo tax yow mi seetaan wala yow mi leen di déglu wala extrait yi ngeen déglu, tellement da ngay dellu xeeb leen xeeb goo xamante ni tourné daal ni wax dëgg neex sunu borom. Dañ naan nit ki bu xelam neexul munta ndax ki xelam neex, noonu la ñuy wax ñi, maanaam ñi am sax ñu ko gën a sori ni boo defee mënoo convaincre nit, am na ñuy wax loolu. Léegi nag Abdoul, pour li ma war a wax nii, dafa am koo xamante ni déjà daf maa introduiral, muy Cheikh Bara Ndiaye. Cheikh Bara Ndiaye, kàddu yi mu yëkkati, ku ko dégg attentivement, religieusement, di nga comprendre ñi fan lañ jëm. Maanaam xam nga ñoom dañoo nekk jamono jii ni ñoom ñoo nekk au pouvoir, ñu ñoom ñoo ñuy suñuy dirigeant, ñoom ñoo ñuy diriger, far ñun ñu jiitu leen, te dañ ni gouverner c'est prévoir, te ñoon ñoo leen jiitu. Adama Fall keroog dama doon wax ak moom ci ñu man ko ñii est-ce que xam nañ ni ñun ñoo leen ëpp xel, ñun ñuy diriger? Man ko est-ce que xam nañ ni ñun ñoo leen dàq ut information? Est-ce que xam nañ ni ñoom pas bu ñu teg balaa ñoo teg ba ca des ñun comprendre nañ ko? Mun ma dafa am loo réeree mbir. Ma ne ko lan laa réeree mbir? Mun ma ñun sori, maanaam raw gi leen raw dafa sori ba gisatuñ ñu ñoom. Léegi nag ñàkk gis gi ñu ñàkk gis, ñu jàpp ni ñun ñoo ngi ci seen ginnaaw, alors que ni ñun ñu ngi ci seen kanam, mais liñ leen rawee dafa bëri. Raweel googu nag, xam nga parfois ngay course ak nit mu dem ba jàdd, nga jàpp ne yaa nekk ca kanam, alors que ni moom jiitu na la bu yàgg, mais yow yëgoo ko woon. Léegi nag Abdoul, comme ni ma la wax rek, damay daal di teewluloo askanu Sénégal kaddu yi nga xam ne Cheikh Bara Ndiaye yëkkati woon na ko. Yàgg na de, du démb, du bërki démb, ci lii war a xew. Maanaam pour firnde rek li ma la wax mooy ñoom dañ ñuy diriger te ñun ñoo leen jiitu xel, ñun ñoo leen sut xel, ñun ñoo leen sut lees. Léegi Abdoul, ñoom lii lañ bëgg, te liñ bëgg nit ñi jiitu ñu leen di.
Na téye njabootam gi.
Njabootam.
Waaw, te dama koy wax benn affaire fii mu dégg ko.
Muy la.
Na téye njabootam gi.
Njabootam.
Waaw, Jomaay.
Ah, njabootam nga ci.
Président Jomaay. Foofu sax président laa lay wax, comme yow loolu nga mën a dégg.
Waaw.
Lii ma lay wax laabiré la. Gis nga sa rakk yi ak sa mbokk yi, ni ñuy duggee ci mbirum état dafa ëpp. Te man sax xam nga nag du may tudd ay turum jàmbur. Boo xoolee ñaari soxnaam yi, wax mën naa bari rek, mais du ma jaar seen tur yi sax, parce que sequma ak ñoom dara daanaka. Waaye Abdou Aziz Faye ma ko Jomaay ak Mansour Faye rakkam toll nañ ci mbàllum complot fa Macky Sall tolloon ak mbirum Adji Sarr.
Ah bon?
Maa ko wax nag, damay bañ muy wër lu sori. Su dee yëgoo ko, yëgal naa la ko. Su dee yëg nga ko, téye leen. Parce que affaire ay complot, yàq derub Sonko, di ko tuumaal, di ko yàq. Lu ci Macky Sall mënut, lu yéen a ko ci man. Te ñoom ñi ngi ci, ñi ngi jël ay nit di leen yóbbu bitim réew, di leen waxloo, bëgg a waxloo ay wax yoo xam ne lépp ci kaw jëm yàq derub Ousmane Sonko la jëm. Waaw, rakki famille Jomaay nag moo koy def. Téyel sa bokk yi, parce que nag dama lay wax benn affaire, même Abdou Aziz sa mag, entreprise yooyu mu dem dafa jël ay part, te yow nga nekk fonctionnaire Sénégal, ba noppi dem bokk ci entreprise di def ay part ba mu neex la ngay gaaw di sensé waat tur wi. Loolu yëpp am na fi. Téyel sa mbokk yi, parce que nguur gi mënoo wax a wax a wax yow ba defaat fi beneen mandat. Te ñoom xam nañ ne nguur gi.
Abdoul, J'espère que dégg nañu li nga xamante ne mooy kàddu yi Cheikh Bara Ndiaye wax. Juste pour introduire li nga xamante ni mooy li ma bëgg a wax, muy ci jamono Cheikh Bara nee na la Jomaay bu fekkee ni yëg nga ko, Artu leen bu nekkee ni yëgoo ko, artu leen. Man dama koy may bénéfice du doute, dama naan yëgu ko. Waaye comme que yëgoo ko woon ba Cheikh Bara ni la say raq ñi ngi manigancé ay mbir ci suuf, war nga leen a woo nag ni leen politique du yàqante der, du saagante. Politique débat d'idées la, politique programme la, politique ci urne yi la, ci bureau de vote yi la. Politique élection moo koy définir, maanaam élection mooy conclure ki nga xamante ni mooy politicien bi. Abdoul Khadre, bu ñu waxantee dëgg rek, dañuy ñëw ca ñaar ña duggoon ca live ba ak ka doon piloté live bi. Ko doon piloté du ma jaar ci turam, nawloowu ma ko. Ak ñaar ñi nga xamante ni ñoo dugg ci biir live bi, mooy ñi nga xamante ni tey ñoo bokkoon fan doon liggéeyee. Nga dégg ci benn Ndeye Khady Ndiaye, dégg ci benn Maya Labey boo xamante ni dañoo toog, mu naan kan yëguma woon, kii naan kan waaw dinaa la baal ndax yaa ni ma woon maa rey sa doom, rey dafa fort, lii dafa lii. Mais au final, xam nga lan laa jàngat ci kaddu yu ñu yëkkati yëpp? Lenn kese laa ci jàngat: ñoom ñaar ñëpp ay joué côté film lañ woon. Ñoom ñaar ñëpp dañ doon joué film.
Ay acteurs.
Waaw, léegi nag xam nga bu fekkee ni mbir dafa am, am na ko ci joué rôle bu baax bi, am ko ci joué rôle bu bon bi. Parfois nit bono bono bon ci film ba nga jaaree ko fa jéppi ko fa, parfois mu baax ba nga foog ni loolooy jikkoom. Abdoul Khadre, Adji Sarr dafa incarné rôle bu bon. Gannaaw bañ ne képp taxaw leen ñu xool candidat yi ku ko ci gën a mën, ñu ne moom moo ko gën a mën. Ku joué nag boo paree da ngay xaar sa payoor. Moom mi nga xamante ni nit ñi dañoo foogoon ni nekkul ci fiction, ci réalité la nekk, mooy Ndeye Khady Ndiaye. Naka te moom tamit ci fiction yu mu déguisé la nekkoon, maanaam doon incarné rôle bu baax. Ban rôle la doon incarné? Ñu ni wax dëgg mooy nit bu jub bi, mooy nit bi nga xamante ni dafa ñëw fekk nit bu ñu war a toroxal ci dëgg, mu ñëw taxaw faire face ak fen googu ni man damay défendre dëgg. Léegi moom, comme que nit ñi dañ doon foog ni daf doon def te suñu borom rek tax, naka te moom da doon jouer film pour fayeeku ci far yàlla yooyu yàlla ñam doon jouer la doon film, ñooñ foofu ñu ci dëgg lañ nekk. Léegi nag mu pare naan leen jox leen ma sama payoor. Ñu ne ko kaay, yow li nga doon def nii kon da nga ci doon xaar fay. Mun leen fay leen ma wala ma yàq seen der, damaa feebar, fajoo leen ma. Ay rakki Jomaay jël ko yóbbu ko extérieur. Cheikh Bara, dégg nga lu mu la wax ci biir wax? Dañ la am na ay nit yu ñu yóbbu extérieur pour pa pare wax loo leen ay kaddu ci Ousmane Sonko pour ñu yàq deram. Abdoul Khadre, Ndeye Khady moom dong moo yëgul, ñun moom dong moo xamul woon ni dem na ci Jomaay. Ñun xam nañ ko bu yàgg, parce que dégg naa ko mu ni bis ni ki tey pare naa si yéen, àndatuma ak yéen. Mosoo ànd ak ñoom, parce que ñi mës a ànd ak ñoom mooy ñi ñi rey te seeni njaboot ba léegi kenn génnu fi ni jox leen ñu poste de responsabilité. Ndeye Khady Ndiaye, bu nekkee ministre nga bëgg a nekk, nguur gi nekk fi ministre yomb na. Mu nekkee ni député nga bëgg a nekk, bàyyi bu ñu tasee Assemblée nationale dugal la ci liste yi, loolu tamit yomb na. Mais quant à super ñi ko goo xamante ni sopparñiku gi nga sopparñiku, yow yaa ngi doog a jàpp ni nit ñi tey lañ ko yëg. Nit ñi yëg nañ ko ba ñuy dégg ni yóbbu nañ la pour nga dem faju ji. Nit ñi yëg nañ ko depuis ba ñu déggee ni da nga doon woote di ñaani xaalis. Nit ñi dégg nañ ko wala nit ñi yëg nañ ko depuis ba ngay fréquenter frère Diomaye boobu. Ñaata nit a fi feebar, jëlu leen en charge? Lan moo tax mu visé la yow, jël la en charge? Boobu la nit ñi xam fi nga jëm yépp. Waaye xam nga dañ ni lu waay wiiri wiiri dina jaari ndaari, te ñun ñooy ndaari nag, toog di xaar ngeen wiiri wiiri ba dëkk. Kaddu yi mu yëkkati amul bopp, amul genn. Lenn rek laa mën a tirer comme conclusion ci li Ndeye Khady Ndiaye wax yépp, muy nit la bu bëgg xaalis, nit la bu bëgg dërëm, nit la bu gëmul sunu borom.
Mais moom waxoon nañu Macky Sall jamono jooju proposé nañ ko xaalis.
Man dama ni loolu.
Proposé woon nañ ko 200 millions yu mu bañ.
200 millions lañ ko proposé.
Waa loolu xam nga man maa moom sama gëmukaay. Gëw ma ne Ndeye Khady Ndiaye bañ na.
D'accord.
Parce que Ndeye Khady mii ma gis, ku bëgg dërëm la muy nduru.
Est-ce que loolu amoon na? Est-ce que loolu amoon na?
Moo tax ma ne leen nañu remettre en question ndax Macky Sall mës na ko proposé xaalis.
Waa Macky Sall.
Ñoom ñëpp, waa APR ñoom ñëpp. Parce que xam nga lu tax ki nga xamante ni yow day toog xaalis jaral ko mu génnaat yëkkati kaddu yoo xamante ne damaa dégg Ndeye Khady, parce que bii mënuma koo muñ bii.
Woon benn 1000 francs sax dugal ko sa Wave, xanaa da nga ma wax merci de.
Dëgg naa la wax jërëjëf.
Waaw, léegi man Dégguma jërëjëf, man dégguma jërëjëf.
Wave xaalis rek lay wax.
Léegi yow loolu soo ko commencé nekk naa man de, man Sonko ba léegi man musuma dégg mu ne ma Ndeye Khady merci. Maanaam dégg bi du ay wax de, yëkkati téléphone am ne man Ndeye Khady Ndiaye gis nañ li nga taxawoo Sénégal, defal ko capitaine Touré, defal ko Alfousseynou Gaye, parce que ba mu méttee ñun ñoo taxaw, mais defu ko. Léegi Sonko moom mooy kan?
Yow ku nekk premier ministre, ñi nekkoon sa côté di la jàppale, di la soutenir, di la taxawu, ah, bu mu méttee yow ñooñu noonu nga nekk premier ministre.
Téléphone bi bañ sax.
Ba pare nag.
Téléphone bi waaw, moo yey bañ parce que connexion bi la. Mais daf ni Sonko mooy kan? Mooy ki nekkul ci détail. Mooy ki nga xamante ni oui.
Li mu doon def nii, à l'époque dëgg moo taxoon mu koy def, ak ni lii mu wax ni dëgg la, jarul kon mu ciy xaar remerciement, jarul mu ciy xaar reconnaissance, ndax Yàlla moo taxoon mu def ak dëgg. Bu fekkente noonu la demee woon, jarul mu ciy xaar Wave, jarul mu ciy xaar merci, jarul mu ciy xaar jërëjëf.
Moo tax ma ni la moom naka te da doon joué, naka te li mu doon wax ak li mu doon défendre kon gëmu ko, parce que bu demee ba naan la Alfousseynou Gaye nañ ko woo remercier ko, bu demee ba naan la capitaine Touré nañ ko woo remercier ko, te ku ne xam capitaine Touré fi mu féete jamono ji, ku dem ba taxaw naan man dañ maa waroon a woo remercier, mais yéen yéenay kan ba nit ñi di leen woo di leen remercier? Xanaa defoo leen woon pour suñu borom rek tax? Xanaa fekkoo leen ay fen taxaw, dëgg taxaw, ngeen ni lii mooy dëgg gi, damay ànd ak dëgg ko. Kon da nga doon def juste pour jouer wala nga ci doon xaar payoor. Léegi nag lii Abdoul Khader dafay daal di tourné waat, wane waat position Ousmane Sonko, ni Ousmane Sonko musul nekk ci da nga maa defal da ngaa war a am poste de responsabilité, musul nekk ci da nga maa massifier damaa war a jox la poste de responsabilité. Kon Ousmane Sonko nekkul ci ay détails. Te gis nga Abdoul, da ngeen ne taxaw pour yàq doomu aadama, mais sénégalais yi nga xamante ne ñi ngi ak seen xel di xalaat dinañ ne Sonko mii day wallaahi kon bokkul ci homme détail yi, homme de détail yi, kon bokku ci, bokkul ci ay caaxaan. Dëgg moo ko taxoon a jug, dëgg moo taxoon a jug Ndeye Khady, dëgg moo taxoon a jug keneen ak keneen, ñu taxaw défendre dëgg googu ba mu mat sëkk. Léegi yow nga tourné waat nga ni dangaa bëgg ñu woo la, mais ñaata yoon la la Ousmane Sonko remercier publiquement? Ñaata yoon? Bu dul benn yoon du ñaari yoon dégg nañu Ousmane Sonko mu remercier Ndeye Khady Ndiaye publiquement. Mais Ndeye Khady, man bu fekkee ni dégg naa li mu wax, bëggul remerciement, Ndeye Khady xaalis lay wër. Parce que boo déggee ba ci biir mi ngi naan lan, am na ñoo xamante ni jëndatuñu samay marchandise. Gis nga, yow yaay jaay, waaye Yàlla mooy jox wërsëg ku nekk, Yàlla mooy joxe wërsëg. Mais tout le temps Ndeye Khady ci waxi xaalis dañ lay dégg. Dem nga ba naan sax bu nekkee ne yéen waa Pastef da ngeen may tuddal terme prostituée, kon tey yow loolu waroo koo rus di ko génnee sa gémmiñ. Ndeye Khady Ndiaye, nga bay ba yegg si fii mu des nga récolté. Boo récolté wul xaalis wala récolté sa dignité, say doom bu ñu demee jàng si école yi, nit ñi dañ leen di naw. Sa jëmb bu rombee nit ñi dañu koy naw. Tey la nga waxoon lépp ñu tegoon ci dëgg nga ko teg, naka ci ay jeu kese nga ko teg. Tey nga yàqal ko sa bopp, fas yéenee delluwaat askan bii di Sénégal xeeb la, askan bi géppi la, askan bi génn ci yow, nga tooñ lu say doom ci lan? Xaalis, alalu àdduna. Damaa jaay jënduñu, danga maa war a jox, damaa dem deer recevoir wuñ ma, damaa def lii, damaa def lii. Mais bu nekkee ni am na ci ñoo xamante ni Abdoul Khadir dugg ci seen gouvernement dafa yomb, dem ci Jomaay, rencontrer frère Jomaay, loolu du délit, du crime, mais dafa am lu ko ëpp solo muy dignité. Gis nga, dignité doomu aadama, man pour man amul prix. Te gis nga li ñu wiitale ak li nga xam ne mooy mala yi, dignité la ak ruseel, dignité ak ruseel. Adji Sarr mii nga nawloo ba bokk ak moom benn live, naan ko sama doom ji yow laa ko ndayale. Waaw, nee na moom la ko ndayale. Moom la ko ndayale.
Loolu yàgg na koo wax, nee na.
Nee na moom la ko ndayale. Léegi ñoom ñaar ñoo retrouvé wu ci benn live. Waaw, ñaar ñu miinante ñoo retrouvé wu. Mais sérieusement, yow da ngay wax, je te jure.
Ndeye Khady Ndiaye bu lim doon yàkkante ak
ay am.
Wallaay man ba ma ko déggee démb, je suis choquée.
Ah, mu ne ko yow laa ndeyale sama
Sama doom ji yow laa ko ndayale, doom ji ñu waxoon ne yaa ko rey, yaa bëggoon rey sama doom ji ci ba ci ndayale. Mais bu leen fàtte benn chose.
Yaa anguille sous roche.
Madiambal Diagne, temps yële Ndeye Khady Ndiaye feebaroon fi ba jëkkëram ji bindoon sax daan ni day génnee deret ci bakkanam bee tout, nañ ko dimbale et tout. Lan la Madiambal Diagne bindoon? Daf ni Ndeye Khady mii jël leen ko ngeen faj ko ba mu wér ndax daa am lu mu xam. Ndeye Khady démb nee na la nii la ko waxee, et nañ ma baal ci kàddu yi, mais je suis obligé ma reprendre ay propos pour nit ñi comprendre. La ma fenoon ba mu defaru, dinaa fenaat ba mu yàqu. Lii la wax et c'est grave.
Te la ma doon bañ mu ñaaw, yokku ca la ma doon bañ mu ñaaw.
Mais c'est grave.
Ndeye Khady Ndiaye moo wax ni moom la mu fenoon.
La mu fenoon ba mu defaru dina fenaat ba mu yàqu. Ma ni ko mag bu jëm.
Kon moom Fenkat la.
Waaw, ah, moo ko wax de.
D'accord.
Moo ko wax de.
Fenkat bu nar a fen.
C'est ça, moo ko wax.
Moom am na diplôme fen.
Effectivement.
D'accord.
Loolu la wax, la ma fenoon ba mu defaru dinaa fenaat ba mu yàqu.
Est-ce que li muy fenaat kon nit ñi dañ ko gëm?
Waaw, xam nga moom kon qualifié na boppam de fenkat.
Oui.
Te boo qualifié sa bopp de fenkat, mënatoo wax lu la nit ñi gëmee wala lu la nit ñi déggee. Mais dama ni lii alalu àdduna jaru ko, nguur jaru ko, Privilège jaru ko, voyage jaru ko, leneen ci àdduna jaru ko. Nguur dafay jeex de, nguur dafay jeex. Ana Abdou Diouf, ana Senghor, ana Ablaye Wade, ana tey Macky Sall mii ñuy wax. Tey Jomaay la, suba keneen lay doon. Say njaboot yow da ngay dem ba leen fi ñu war a jàngi école, ñu war a siggi, parce que ka nga nawlante bay tuddanteeg moom ba daan kan nañu baalante ak ndax dama gis naa ne damaa réeroon. Kon feeñ nañu ba daje ci ab penc. Abdou Khadre, ñu war a ànd rek ñooy ànd, ñu war a ànd kese ñooy ànd. Ak lu mu mënti doon, wiiri wiiri ndaari ndaari, ña war a ànd ñooy wéy di ànd. Léegi nag, comme kay Madiambal neewoon na leen Ndeye Khady Ndiaye foo leen ko mën a yóbbu pour mu wér na wér na gaaw ñëwaat ci penc mi, ndax dafa am lu mu war a wax. Ah, kon lii la waroon a wax, d'accord. Kan moo génne réew mi? Adji Sarr du Madiambal Diagne. Lan la la wax? Man expert en génne wolo, maanaam moom miin na yoonu suuf si, fa la jaar pour daw. Mun la maa jox, maa yéegal Adji Sarr ki sama oto. Moo la ko wax moom Madiambal de. Vidéo yaa ngi nekk viral na, maa ko génnee réew mi. Xam nga nag, bu fekkee ni dañoo taxaw ñu ni la Abdou Khadre maa ko génnee réew mi ak Abdou Khadre moo génne réew mi, dafa am différence. Abdou Khadre maa ko génnee réew mi, est-ce que bëggoon naa génn? Ndax amuloon lu Abdou Khadre bëggoon a wax nga ger génnee ko réew mi? Abdou Khadre moo génn réew mi, daf ko def volontairement. Kon tey li tax ñu génnee la réew mi, boo sañoon toog ci réew mi, waaye réew mi da nga fay jaratul dara. Ndeye Khady Ndiaye bu xoolee parcours Adji Sarr, yaakaar naa ne li mu war a dugg nii dina ci génn. Fi ma koy tëjee ba tëjee ko fa mooy lu Macky mënul ci Sonko, ñoom mënuñu ko ci Sonko. Benn nit ñi dañ leen di xeeb. Nañu xool ñi doon wax Ousmane Sonko démb lu ñaaw, ñenn ñi seeni taat mi ngi ci biti, ñenn ñi ñu ngay mujjoo mbubboo cancer. Nit ñi démasqué leen ni leen yaa ngay dem ca jëwukaay boobu di jë Dembo Ndiaye. Am na si ñoo xamante ni sa casino ya, am na si ñoo xam ne seeni sag sàggeeku na bu yàgg. Am na si ñoo xamante ni kenn nawloowu leen. Waaw, Ousmane Sonko bañ doon jéem a sàggi sagam bëgg démb ak démb, ana Sonko? Jóge na ci troisième position dem ci deuxième position, maanaam première président de l'Assemblée nationale, muy mu nekk
président
le deuxième
deuxième personnalité de l'État. Moom Ousmane Sonko, ana ña doon tudd turam? Ana ña doon wax vidéo ya? Ñenn ñi torox nañ, ñenn ñi seeni taat génn na, ñenn ñi ngay mubboo cancer. Waa léegi Abdou Khadre, lan moo fi jar lii? Gis nga nit ki, Abdou Khadre, bu ko sunu borom defee nam ko def, ba ko ak sunu borom, ndax ma reetaan loo, ba ko ak sunu borom nam ko def encore une fois. Léegi nag moom nee na comme kay waa Pastef yi nga xamante ne ñoom nee nañ ko sax suñu yoon new ci yow, waxal ba xotteeku, kenn du la tal, focus rek. Ñoom loolu lañ wax. Abdoul, ñenn ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo koy wax baatu prostituée ak yu ni mel, kaddu gi sax dama ko français ndax olof moom dafa xaw a ñaaw ak yu ni mel. Abdoul moom nee na bu amee carte prostituée, ki nga xamante ne mooy Sonko na ko amaale. Loolu la wax de moom ciy kàddoom. Waaw, bu ñu paree ba lépp leer, bu ñu tëjee Sonko, yow kenn du la fi bàyyi ndax complice nga. Kon waaw, bu fekkee ni Sonko dañoo xool ba dañ koy tëj, yow kenn du la fi ba, Ndeye Khady Ndiaye, yow, parce que kon yow yaa demoon di manigancé, di nekk complice lu dul dëgg. Gis nga seen jeu yi ngeen di jeu, nit ñi xam nañ ko, nit ñi comprendre nañ leen. Gis nga réew mi dañoo talul ay yaama ni maala ni nan juboo ànd ca live ba longo àndandoo dóorandoo. Xam nga nit ñi lan lañ tal? Naka la ñuy def pour réew mi développé. Xam nga nit ñi lan lañ tal? Naka la ñuy def pour xëy suba suñu gémmiñ yi ñu dugal ci dara. Xam nga nit ñi lan lañ tal? Naka la ñuy paree pour def élection yi? Parce que da ngeen a bëgg a divertir nit ñi, tourner débat bi, indiwaat fi moom ñu tympaniser ñu, duñ ko nangu. Dañoo jëm ci ay élection territoriales yoo xamante ni nag président de la République dafa war a génne décret bi, ñu dem ci ay élection, politiciens yi samp seen dënd, ku mën sa morom duma. Bu fekkee dafa boole, bëgg a boole ñaari élection yi, élection législative ak élection territoriale, bu nu ko boolee, ku perte na démissionné. Ñun foofu lañ nekk, nekkatuñ ci débat yii. Abdou Khadre, bala ngeen xam ne réew mi développé, ñii romb leen nii, man extrait yi ma ci foraatu dama koo dégg rek nii, taluma leen. Fu ma leen fekk ñuy waxtaan du ma fa toog, parce que ku nekkul sa nawle doo, ku nekkul sa nawle du doon sa gaynde.
Ku la matul nawle matul Ku la matul noonu matul a nawle.
matul a gaynde. Effectivement, gis nga nit ñi dépassé nañ yi ñu nekk nii. Xam nga nag lu ñu def, toog di leen seetaan.